Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Sonnati ñuy bàyyi xel suñuy différentes plateformes. Ñu ngi fii Pikine, particulièrement rue 10, ñëw kër Mbaye Sy Ndiaye bu Ramdaan, Mbaye Sy Ndiaye bu Sénégal. Ki ñu toogal ni nag di nijaay ci moom Mbaye Sy, tey di doon tudd doomam, ndax nijaay li rek la mënal jarbaatam, di suñu papa Ousmane Seck. Ku wax Secken, ñëpp rek xam nañ ne Ousmane Seck moom daa bokk ci li nga xam ne mooy famille boobu noonu. Tonton, ñu ngi lay ziar di la nuyu.
Waa jarbaat, maa ngi leen delloo ziar, di leen jox seen yéeguwaay bu baax a baax a baax, li leen kontaane ci suñu bés bi nga xam ne bésu mbégte la. Ñu am gan, macha Allah, doon ko tudd tey, ngeen daje fi, vraiment ñu am ci mbégte lool.
Macha Allah, macha Allah. Tonton, tey doon bésu mbégte, sa jarbaat di tudd doomam, yow nga ñëw fekkee sa tudd sët. Gis nañ témoignage yi nga xam ne moo jot am ci baas bi, muy wane rek ne taxawaayu nijaay yaa ngi koy taxaw ci njaboot bi.
Waaw, nijaay dañ ñi mooy yaay. Nijaay yaay sax ne dañ déformé wax bi, dañ ni nijaay ni yaay.
Na yaay waay.
Ni yaay, gars yi ni nijaay. Bàjjen mooy baay.
Mooy baay.
Ah, Mbaye Sy nag suñu jarbaat la, ndax yaayam mooy suñu taaw, ñu bokk ak moom ndey ak baay, yaayam topp ci coon. Donc bu nu ñëwee fii, ah, yaakaar naa lu war la, parce que lépp ci biir famille bi la. Ñi nga xam ne sax bokkuñ ci famille bi te ñu am ay relation tey, macha Allah, ñu ci bëri ñu ngi fi tey.
Macha Allah. Bés bi doon bés bu neex ci xol, ndax ñu jël ko tuddee ko sa mag di mère Khady. Naka la la def mbir moomu?
Non, daf ma neex parce que xam nga taawu yaay yaay la, te gumba moo ko njëkkee. Macha Allah, am doom tuddee ko seen yaay. Mbay si sax dafa bëggoon, moo ko bëggoon, ndax bi ko gumba amee dañ ko doon pousse pour mu jéem ko tuddee seen mag bu jigéen. Far gumba noppi rek, gumba noppi rek, ba à la dernière minute mu def ko ci likarne ba. Likarne ba mooy fan mu tuddee ko yaayam. Léegi nag ñoom ñu ne comme ratul penalty bi, ñoom it ku ñëw rek da nga war a dóor mu dugg daal. Donc Mbaye Sy tey biñ ne tuuf, ma ne Khady lañ koy tuddee, loolu moom bettu ma, ndax Khady dafa am mérite ci loolu. Khady dafa bëgg njaboot, Khady dafa toogee tëddee njaaxaanaay, bëgg ay rakkam, bëgg magam, bëgg mbokk. Ay ñun suñuy doom sax Khady moo leen gën a bëgg. Bàjjen lañ koy wax. Ku ci am lu la naqari mbaa sax boo joteeg sa doom, sa doom jiy jubal si kër Khady. Donc loolu, elle est accueillante, ku ouverte la, ku bëgg mbokk la, ku bëgg deretam la, fu deretam nekk rek topp na ko.
Macha Allah.
Kooku mooy Khady.
Macha Allah.
Macha Allah.
Mu mel ni say jalbaat dañ laa déggal, ndax témoignage ñu dégg ci baas bi.
Loolu mooy yoon. Ñun hiérarchie dafa yàgg suñu famille. Mag day yërëm rak, rak day yërëm, day respecté mag. Donc loolu ñun sénégalais moo mel noonu. Sénégalais en quelque sorte dañu am yar, dañu am diine, dañu am vertu. Loolu tubaab di wax vertu, dañ ko am. Respect ci ñun la fekk baax. Mais nag parfois da ngay dem ba yaakaar ni sax ay nouvelle génération bi dañuy commencé dindi loolu, mais fa ndox daan taa ba léegi boo demee fekk fa tekk-tekk. Maa leen di digal, gis nga nit lépp lu mu am lu dul yar, mën nañ ko toroxal ak loolu. Moo xam da nga am succès, moo xam da nga am xaalis, moo am da nga am lépp loo am, mën nañ la boole ak loolu toroxal ba mu des boole la ak sa yar toroxal, mosoo koo dégg. Non.
Dëgg la.
Baa doolo rek moo xamul luy respect ak yar. Mais képp ku am loo mën a am te amoo respect, amuloo yar, xamal ne li nga yor moom ci ngelaw lay dem.
Dëgg la. Ci respect boobu noonu, yow yaa boole ñëpp njabootu leen, ndax fu mu ne nii taxawaayu Thione Seck ngay taxawee ci famille bi, muy mag, muy papa Mat Penda, di yow Ousmane Seck, Wally Seck ak ki nga xam ne mooy Mbaye Sy. Ginnaaw ci scène bi, ndax scène moo demee noonu, coow li bëri, ñu ne Wally kat lim def waru ko def, Mbaye Sy lu mu def waru ko def. Ci kaawu njële ñu ne daf ko manqué de respect, ndax Wally warutoon a taxawee noonu Mbaye Sy.
Xam nga loolu tey loolu du bésam. Xam nga tey dañu nekk ci bésu mbégte, bégu bégalante, parce que Wally ak Mbaye Sy c'est des cousins.
Dëgg la.
Il faut nit ñi xam ni que bëgg buzz ak bëgg loo wax taxul rek loo xam ne du dara nga bëgg ko def dara. Mbaye Sy ak Wally c'est des cousins. Yaayu Mbaye Sy ak papay Wally ñoo toppante, ñoo bokk ndey ak baay, kon dara xewul. Voilà.
Macha Allah. Père, gis nañ tamit fële nga xam ne moo nekk Esplanade Grand Théâtre, ndax artiste nga, faaw ñu waxtaane si, ndax yow pour gis la du yomb nag. Youssou Ndour dem doomam dem seetu ko, Sénégalais yëpp kontaan ci loolu. Bi nga gisee Wally ci seeni Youssou?
Dama kontaan.
Kontaan.
Lu mu la fàttali?
Ah, dama fàttali Thione, parce que Youssou tamit, quoi qu'on puisse dire, nit ku baax la, ku ouvert la, et puis c'est le roi. Roi nag toujours day accueillir ay njabootam laa koy wax, parce que Thione nekkatu fi, moom moo fi nekk, moo fi des ak ñoom grand Omar Pène, Baba Maal, Ismaël Lo. Bi ma gisee mu xëccaat kii tamit Souleymane Faye mu yéeg, dama kontaan. Aar moo mel noonu, aar da ngay yaatal, da ngay ubbi ba ñëpp yëg seen bopp ci aar. Loolu laa gis keroog ci seen Youssou, ma kontaan. Wally représenté na toute la famille Marème, voilà.
Macha Allah, Wally représenté na toute la famille Marème. Mais jamono ji gis nañ yaa ngi taxawu sa doom bu baax a baax si carrière musicale am muy Mandiaye.
Mu ne?
Jamono ji gis nañ nga taxaw bu baax a baax ki nga xam ne mooy Mandiaye si carrière
Mais noonu la, noonu la, noonu la, noonu la. Boy, kaay yow mi may xaalis bi, kaay. Ah voilà, ah kii day dafa ñëw di maye xaalis, man damay laaj sama yeelu ma kon fin.
Ñi ne doom ji tuddee nañ ko Soxna Xadi Sekk Njiin. Mbay si delloo na mbàtt ca ndaala. Waaye Njaay bu mbàtt Jóob la Njaay marqué nga bit bu rëy rëy rëy. Jërëjëf Gumbante Jóob la Njaay. Mbay si dugal na bit bu rëy rëy. Jël na doom ji tuddee ko yaayam ju baax ji di Adja Xadi Sekk Njiin. Mbay si nee na day gërëm Yàlla bu baax a baax. Waaye Gumba am ta taaw moo njëkk a dugal bi. Mbay si nee na day sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax dafa am lu mu façon ci xolam bu muy xale ba tey, di ko mbëbët, di ñaan Yàlla. Te it Yàlla bu la mayee da nga war a sant, ndax mënoon na ko ñaan te du ko may. Bu ko neexoon mu bëgg ko, bëgg ko lool te Yàlla du ko def. Waaye li tax muy gën a sant Yàlla moom Mbay si, mënoon na ko ko may te fekk moom du ko fi fekk, wala yow du la fi fekk. Kon mbégte mii mënul am lu ko gën a rëy ci dundam. Yaayam ji mu koy xool.
Tuddee ko doom.
Tuddee ko doom.
Macha Allah.
Macha Allah.
Di gis mbégte moomu.
Di gis mbégte moomu.
Di dund mbégte moomu.
Di dund mbégte moomu.
Lu mu mënoon a am ci àdduna.
Lu mu mënoon a am ci àdduna.
Sama rêve àdduna.
Rêve àdduna am yépp.
Lii la.
Lii rek la woon.
Kon Yàlla na ko Yàlla.
Kon Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Ak wér, sama yaay ji la.
Mu yàgg fi, yàgg uuf njaboot gi, yàgg leen a gunge. Mbay si nee na yaayam ji Yàlla na fekk lépp.
Dund ba li ma ko tuddee.
Dund ba lii mu ko tuddee.
Mu koy muur.
Dund ba mu lay ba mu koy muur.
Man lu ma am.
Moom li mu am.
Lu ma mën a am.
Lu mu mën a am.
Ci àdduna.
Ci àdduna.
Sama yaay ma ko gën.
Yaayam jiyee ko ko gënal.
Mooy samay bët.
Mooy ay bëtam.
Mooy sama xol.
Mooy xolam.
Mooy deret di daw ci man.
Mooy deret biy daw ci moom. Mbay si giiñ na ni.
Jabaram.
Jabar ak doom ak njaboot ak lépp.
Sama yaay ma ko.
Ndeyam jiyee ko gënal. Yàqoo ko.
Ah, macha Allah.
Jërëjëf Ndiaye. Jërëjëf Ndiaye yàqoo. Mbay nee na mi ngi sant Yàlla bu baax a baax, waaye yaayam ji dafa doon yaay ju am valeur, yaay ju bëri valeur.
Yaay ju bëri caractère.
Yaay ju bëri caractère.
Yaay ju yar njabootam.
Yaay ju yar njabootam.
Yaay ju sonn ci njabootam.
Yaay ju sonn ci njabootam.
Yaay joo xamante ni toppul njaboot ci dara.
Yaay joo xam ne toppul njaboot ci dara.
Tegul njaboot benn fitna.
Tegul njaboot benn fitna.
Sama yaay.
Mbay si nee na suñu yaay ji.
Doom ju toog di xaar mun la may ma.
Doom juy xaar mu ñaan la.
Wala jox ma.
Wala jox ma.
Doo ko defal dara.
Doo ko defal dara.
Fu mu toog rek la toog.
Ndax dafa noppal njabootam.
Wax dëgg Yàlla.
Fu mu toog la toog rek ji. Mbay si nee na moo tax.
Ñun.
Ñoom.
Xamuñu dem ci kenn.
Xamuñu dem ci kenn.
Naan la lii.
Naan la lii.
Wala laa.
Wala laa.
Loolu nag moom ci moom ñi la.
Loolu nag moom moo ko def ci ñoom.
Di ko gërëm.
Di ko gërëm.
Di gërëm ay mbokkam.
Di gërëm ay mbokkam.
Tonton Ousmane nga ne.
Tonton Ousmane ngi toog.
Bu ma ko limee.
Bu ko limee.
Lim naa Thione Seck.
Lim na Thione Seck.
Lim naa Mapenda.
Lim na Mapenda.
Lim naa Modior Seck ma ca Amérique.
Lim na Mor Dior Seck ma ca Amérique.
Lim naa Assane Ndiaye.
Lim na Assane Ndiaye.
Lim naa Khadim Lam.
Lim na.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.